103.5.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
20 heures ci rajo UCAB. 20 heures ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Touba Mbacké, ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir, xibaaru guddi gi.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay geek machine bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB, rajo Pape Sayar Mbaye ci àddukaay beeg machine bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Tey la gaaw di samedi, dëppoo ak 22 fan ci weeru wala weeru tubaab di weeru sulet atum 2023, 4 fan ci weeru wolof Muharram wala Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay gi. 103.5 di 103.5 ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com, télévision bi UCAB TV live, bu ngeen demee YouTube loolu ngeen di bind wala www.a2itv.net. 20 heures di 8 waxtu 2 simili moo bootu ci kawam, xibaaru guddi gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaar yi dañu koy doore ak lu soxal nawet beeg jafe-jafe yu ndox mi indi na ko ci lenn ci ay barab, bokk na ca nag ca boori fettu foofee nag askanu fa yeewoo ne jafe-jafe dëgg la ñuy dund ndax ndox mi nga xam ne kon daanaka yoon yu bëri yàqu nanu, xuloo bi ne ŋàññ ci diggante ñenn ci borom dawal koto oto yi. Moustapha Ndiaye xëyoon nag solo daalam dem xooli leen lu jëm ci wàll ka jafe-jafe yooyu nga xam ne ñu ngi ko fay dund ca daaray fettu ak la ko wër lañ ca jot a nemmeeku. Ñu teewlu Moustapha Ndiaye reportage.
Bi ñu yegsee ci la ñu yem ci ab sareet bu yeboon ay jigéen bu daanu. Li ko waral mooy da doon njëkkanteeg beneen moroomum sareetam trottoir bi ngir tegg ndox mi. Lu ni mel nag kile di soxna Saasum Jaañ di yeewoo ci koñ bi di xam ne lilee saa su ne dañu koy nemmeeku file ci yoonu fetto wi.
Man da xeex bi rek moo ma ci metti ci Touba Mbacké gi, wax dëgg Yàlla. Ñaar dañuy tasee ne rek ci kaw territoire, te xam nga territoire moom du yoon, tali bi mooy yoon.
Naar Mbaay di ab tailleur, place am jàkkaarloog yoon wi, moom it di xamle ne bu weesoo jafe-jafe ndox mi taa, dañuy jànkonteeg yeneen i jafe-jafe muy ñàkkuk ndox gu leen di gane si saa su ne ci seen dëkkuwaay yi.
Fii mooy Touba Daaray Fetto. Fii jafe-jafe yu méttee métti la fi nit ñi am si wàllum ndox. Léeg-léeg robinet yi day coupé, ndox yi aussi maanaam sonal na doomu aadama yi si taataay yi.
Saa su ne dañu fiy nemmeeku ab jàppante ci diggante oto yeeg sareet yi, te loolu yi li ko waral mooy ndox mi taa ci yoon wi.
Léeg-léeg nga gis sareet yu ñëw ba fii wala oto bu ñëw ba fii, ñoom ñaar ñu bokk yoon wi, war a kenn ku ne mooy sa morom ne doo jaar ci ndox mi, dañuy mujj génnantee jaasi fii di xeex. Métti na lool, te boo demee ba si kanam am na fi benn yoon la, boo demee ba si ñaari pneu it am na fi. Yoon wi métti na lool, askan wi fii dund sonn nañ lool, wax dëgg fa Yàlla. Ñun dañuy defee ne sax fii du Touba, wax dëgg fa Yàlla, at mu jot la koy def parce que tali yi amul ay canalisation, ndox mi du dem fii, ndox mi yëpp fii lay dajaloo, boo ñëwee day métti lool si chauffeur yi moom daal xam.
Bu dee nag lu jëm ci kilifa yi wala saytu lu mel, moom mi di xam ne ne mosuñoo gis kenn ku ñëw ngir saafara jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci seen dëkkuwaay yi.
Non, ñoom mosuñoo ñëw fii sa di ko wax, mosuñu koo ñëw sax. Ñoom kilifa yi fii jaar mosuñoo ñëw di ko xool, te ñoom parfois ñu jaar fii mais dañ fiy sonn lool. Démb rek am na benn oto kilifa bu fi jaar fii, dafay càng daj fi ay coono yu métti soog a jàll.
Mais fii moom sëñ bi, li ñu la bëgg a wax, askan wi ñu fiy dund moom sonn métti na lool lool lool. Gis nga da ngay tijji, am na ñoo xam ne sax dañoo tëj seen place yi ndax ndox mi, amuñu nu fuñ liggéey te weer wu dee ñu fay. Xam nga ne loolu métti na. Yaakaar fooy dundale sa njaboot, yaakaar fooy dundale sa njaboot ak loolu lépp, wax dëgg fa Yàlla, te ñëw doo mën a tijji sa place, doo mën a def dara lu am ndox. Te it wax dëgg fa Yàlla seetaan nañ ñu daal.
Ba tey it ki di soxna Saasum Diagne di yeewoo ci bile koñ di xam ne ne oto yeeg sareet yi jaar ci kaw trottoir bi ak ñàkk kaaraange dëgg la leen di jural ci seenu njaboot. Loolu yi sax waral muy xam ne ne saa su ne rek dañuy xaaj yi ak a xool ngir rek mën leen a sàmm.
Dañ ciy taxaw di xeex aka lu ne ñu di ci dugg ci Touba Mbacké gi nga xam ne si ay ndox mi rek moo ko waral. Ñu ciy ñaan ndimbal rek. Léeg-léeg da ngay gis xale di jéggi trottoir bi, atu di ñëw, da ngay daw fëkk xale ba bu fekk ci bu ci jëyee.
Mbaye Ndiaye di ab boutiquier, place am jàkkaarloog tali bi jëm daaray Fetto, di xam ne ne ay jafe-jafe yu méttee métti la ñuy jànkoonteel ndax saa su tawee duñu gis benn client.
Ñun ñi nga xam ne suñu place moo nekk ci bunt bi, dañuy xëy mu ñu indil ay gàllankoor. Bu tawee benn client du ñëw. Ñu ci ñuy interpeller ñi nga xamante ni ñooy suñu autorités yi, ñu jéem ñoo jàppale ci li nga xamante ni mooy yoon bi nga xamante ni dafa bëri ay difficulté trop trop.
Mi ngi xamle it ne ñiy jaar ci yoon wi ngir xëy it jafe-jafe yu méttee métti la ñuy jànkoonteel ci jamonoy nawet bi.
Ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk fii nii ci gox bi dañuy xëy di bëgg dem di liggéeyi, yoon bi da leen di gàllankoor ba nga xam am na ñoo xam sax buñ xëyee duñ far dem, dañuy xëy nekk ci leneen ndax duñu am fuñ jaar pour dem.
Ñi ngi woowit ñi leen di kilifa yi ngir ñu jàppale leen, defaral leen seen yoon wi jóge ñaari puno jaar daaray Fetto jëm Jannatu Firdawsi.
Nañ ñu si dimbali ñun Touba Daaray Fetto, dimbali waale ñu si ndox mi. Léeg-léeg ñu toog 10 fan wala 10 fan ak nangam, robinet benn robinet du tijji ak ndox mii di taa. Wax dëgg fa Yàlla dimbali nañ.
Ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax. Daf may indil ay jafe-jafe, day yenn saa yi sax dañuy permettre ñu tëj ba nga xamante ni dem toog ndax doo am gis benn client boo jaay, ndax fii nii bu tawee fii bi yëpp day taa, doo gis benn client bu ñëw ndax fii doo am ko fi jaar. Man day obligé sax ñi nga xam sama client yi ñooy dañ may romb nii dem ci beneen bitig bële ndax fii duñ fi mën a jaar. Daf may indi ay difficulté trop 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 trop. May ñaan bu fekkee mën nañu cee jàppale, ñu dimbali ñu ci ndax mi ngi ñuy gàllankoor wax dëgg Yàlla mi ngi, ndax chaque année nii lay dem. Ba ma fi nekkee ba léegi chaque année nii lay dem. Mu ñëwee doo am benn possibilité pour def say activité nim.
Yoon wi jóge ñaari puno jaar daaray Fetto jëm ngi gis ga ba Jannatu Firdawsi, saa su ne ñu fiy faral di nemmeeku ay jafe-jafe yuy dox ci diggante ñenn ci dawalkati sareet ak oto yi. Loolu yi sax dem bay jur ak ñàkk kaaraange ci njaboot gi.
Moustapha Ndiaye, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Lu soxal ndox meek jafe-jafe mi ngi koy indil askan wi Kër Ñang itam daanaka lu ne mel la ñuy dund foofee ña dend ak bassin ba ne at mu jot daanaka bu xawee xiin nag wala mu nawetal rek dootuñu am jàmm. Jamono ji sax buñ sukkandikoo ci seen ay kàddu, ñu bëree bëri ñoo xam ne ko nekkoon na ca gox ba wuti nañu pexe, génn nañ seeni kër dem feneen. Ña ñàkk pexe nag ñoom ña ngay tëmb ca biir ndox ma. Mu doon jafe-jafe bu ñu ngi koy dund. Ñenn ci askan wa foofee ca Kër Ñang la nga xam ne kon fesal nañu ko ci seen jafe-jafe yooye ñuy dund, rawatina ci wàllug ndox moomee. Ñu àndandoo teewlu leen.
Xam Touba xam ne chaque nawet ci jaaxle rek lañuy nekk, ndax boo xoolee lii nga xam ne première taw rek suñu kër yi fees na dell, comme neen ko gisee nii, mbedd yi fees na dell. Te ñii jëm ci màggalu Touba ku ne xam ne métti na trop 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 trop, ndax bilan bi ngay defaraat sa kër rek dafa day sëkk, waxuma laa nag nga war a jëm màggalu Touba. Suñu sañoon daal président de la république ak ñi mu àndal ñu jàppale ñu ci ba Touba lu mel nii bañ a amati. Waaw, war bi am sax mu wàññeeku, ndaxte chaque année ñun duñu nelaw. Waaw, ndax saa bu nawet jàllee dañuy feebar, dañuy sonn, suñuy waajur dafa feebar. Tey boo demoon suñu kër yi da ngay fekk suñu waajur saa bu jàllee rek ci hôpital lañuy yenn ndax metti amul nu métteewul. Boo demee soonu Ndaamaatu, bassin bi nekk Kër Madické Niang, noonu la mel, dafa fees dell. Touba fi ñu toll nii fépp fees dell ak ndox. Bu ñu sañoon daal ñu jàppale ñu baax baax, ndax xam nga lii du solution. Toog ba heure bii ñu ne Touba taw na bii ay côté de 5 heures, nga toog ba 11 heures ñu doog a ñëw di réparer pompe, loolu xam nga ne métti na. Loolu dëgg du yoon nag, nañ ko wax rek, lu dëgg du yoon, dafa metti. Waaw, ndax fekkoon na tey ba nawet bi dooree jóg nañ defar ko, lii lépp du am. Na Touba foo mën a dem doo mën a jàll, lépp dafa metti quoi, nañ ñu jàppale.
Man de fii def naa fi dafa 45 ans ci koñ bi. Ñun dañuy wax ne problème mu canal, mais man jàpp naa ne canal boo xam ne chaque année ñu investir ci xaalis bu dul jeex, te chaque année affaire bi day gën di yokku. Xam nga loolu daf ñu caaxal ñun waa koñ bi, parce que man c'est 40 ans bi ñuy door bi jamonoy Sëñ Saliou bi ñuy samp canal bi, fi la ma fekk ay kamb la woon. Donc ñun ñi dañ ko fi samp pour réserver pour muy dem, mais ni ñu ko waxee defee wuñ ñu noonu. Deuxièmement, li ñu gën a naqar mooy ñun Problème bi mooy du canal bu toj de, parce que li ñuy wax chaque fois day du canal bu toj de, retour de ndox lay def. Mooy canal bi la ñuy tëj, mi ngi nii. Bu ñu tëjee ndox mi day retourner parce que day fees, du mën a dem. Ci lay door dem ci kër yi. Ñu naan canal bi toj na, canal bi ne du canal bu toj de, canal bi tojut. Benn at la fi toj wala ñaari at. At yi ci des yëpp retour de ndox lay def. Ñun nag loolu moo nu jaaxal ñun. Loolu moo nu jaaxal parce que pompe yi normal, parce que man mi wax yow bi mu commencé dama jóg sama néeg xool di xool di xool di xool ba taw bi sewet, benn ndox dugg sama kër. Ba taw bi sewet ma génn ñëw ci canal bi, yéeg ci kaw xool, canal bi fees na mais débordé wut, demut. Taw bi sewet na, ndox diw dikkut. Kon donc bi ñu demee ba si kanam tuuti, man laa gis ndox mi dafa wëri, dafa aw ci kër, dafa génn fii wëri ci gannaaw, dugg ci kër yi, dem ba moo dem ba Ndaamaatu di dem. Xam nga loolu li ko waral mooy ci sama xalaat bu gàtt laa wax de, sama xalaat bu gàtt laay wax parce que liggéeyu ma, du sama liggéey. Bu doon sama liggéey moom mën na wax automatiquement ne lii la, mais lu dul sa liggéey doo ci mën a sori. Mais li ma xalaat mooy canal bi mesures yi ñu ciy teg dafa néew doole ci pour mu jàllale ndox, dafa néew doole ci pour mu jàllale ndox mi. Léegi machine bu demee bu amee benn niveau bi, ndox mi day def tout, day def retour génn, bu retourné ci kër yi lay génn. Deuxièmement, jënd bi ñu waxoon ne ministre bi mi ngi koy jënd kër yi, te jënd moom it aussi. Wax dëgg Yàlla xaw nañu jaaxal trop. Jënd kër yi, parce que dañu waxoon ne dañu fiy jële ñun ñëpp. Waaw, ba waxaale boo xool nañ ba ñun ñëpp déposé woon nañ suñuy këyit, ba am na ci kër yoo xam ne sax fay nañ leen. Waaw, jox nañ la xaalis pour ñu fay leen, mais am na ñoo xam ne si d'accord ñu, man benn ci ñu d'accord ci laa bokk. Parce que li tax li d'accord moom mooy man mënu ma am kër ñu fay ma 4 millions 200, man 4 millions 125 mille lañ, 137 mille lañ ma fay. Man sama wàll bopp deux personnes lañ wala trois personnes ñu ma ko seqal. Mënu ma jaay 4 millions 300 yor kër, yor sama njaboot, parce que yor naa lu mat six bant ay gone yu tout tout tànk. Léegi jaay ko aw ma pàkk 4 millions boo ko bokkee trois personnes nan ngay def? Doo ci mën a dëkk. Boo paree lekk ko taxawaalu ci. Léegi fan ngay dëkk? Location boo ci doon location 2 mois 3 mois xaalis ba jeex, fooy dëkk? Toroxtaange di ko dugg la te yaakaaru du lii kese. Ñun nag li ñuy jooytu mooy sëriñ ba la ñuy njëkk a ñaan di ko jooytu mu sarax ñu ngir Yàlla lillaahi wa rasuul, te xam ne ay jullit lañ te sonn nañ fi. Ak ministre bi nga xam ne moo yore affaire bi mu xool ni ñu mën a jàppalee, gëstoo ñu. Ñun fi ne tey tey bu ñu ay pàkk ngi ni, néeg ngi ni, ñëpp jóge fi dem seen yoon parce que li gënul. Maanaam li ñu yaakaar mooy jur solution di fi mooy benn ñu jële fi jële boobu ñu wax ñu ci kaw cadre jële bi, ñun nañ ñu ne ñu fii ngeen mën a nekk wala li leen ci jox, wut leen ci pàkk ngeen dem def ci ay kër, donte ñu ko defar ay kër jox ñu ko sax ñu dëkk ci. Def naa loolu mooy suñu solution daal, mais xaalis bi du solution, du solution te faju. Deuxièmement lii mun parce que am na ci kër yoo xam ne fii boo duggoon ci mbedd bi kër yi fi nekkoon ñëpp jóg nañ, fees na dell, ñëpp jóg nañ, mais man mënu ma dem fu ma jëm. Su may dee naa dee sànq ba ci biirum ndox, fan laay dem? Damay dem ci samay doom yi, samay mbokk naa leen maa ngi nii yor leen, wala maa ngi samay mbokk kaay leen, te du ma ko def. As gor su ne gor la, as gor su ne ñaqam lay dundee. Man sama ñaq laa fas yéenee dundee, mais su may dee ci biir ndox mi laay dee parce que amu fu ma jëm. Du ma ay tey li ma la mënu maa parce que bët yéenu mais xam na lu bopp attan. Ku mënoo xëy war a daw sor ne 5000 6000 sa dépense kër képp, nga xëy di dugg location weeru dee 30 000, alors bëgg a yor sa njaboot, kooku est-ce que mën nga ko attan nga ko? Te mënoo génne 15 000 mat sa doole attanu ko. Nit ki booy yenu da ngay def loo mën, dem say mbokk naa maa ngi man maa ngi fay yaa six gosses comme sept gosses, est-ce que mën naa loolu? Loolu nag lu ñu métti lañ. Man nag mel na man am na ñëpp ngeen ne ñoo ngi foo jaar ba léegi maag samay doom, samay bagage nga ne ci digg mbedd, xaw ma fu ma dugg, du ma dem ci kenn naan ko xajal ma sam néeg, du ma dem di abbi kenn.
Mais daal ñëpp moom génn nañ ba dem.
Dem nañ, ñëpp génn nañ ba dem.
Man nag maa ngi dëkk fii ci kanaalu ndox bi lañ dëkk. Ñun nag wax dëgg Yàlla am dañuy am naqar ndaxte canal bi ba nëga ni chaque jour dañuy indoone, at mu jot ñu génn. Ñi ngi nii fi ñu toll, wax dëgg Yàlla am suñu xel yëpp, suñu bagage yaa ngi nii génn. At mu jot ñu génn, ñun daal ñu ngi ñaan ñu defaral ñu ko, ndax at mu jot ñun ñu defar ba pare, bu ñu defaree zéro lay doonaat, pertement la. Côté bi yëpp ñëpp ñoo génn. Ñi ngi ñaan daal buñ ñu mënee dimbali, di ñaan sëñ bi nag, ndax dëgg Yàlla at mu jot nga ñaan nguur gi te nguur gi defaluñ. Tey moom sëñ Muntaxa la ñuy taataan loxo di ko ñaan Mbàkke Bàlla, ndax suñu canal yi, suñu xale yaa ngi nii mënuñoo génn, mënuñoo dem fenn, suñu yére yaa ngi nii yàqu na, suñu yëpp yàqu na. Ñu di leen ñaan Yàlla daal, bëgg ngeen jàppale ñu bu baax a baax, ndax it dafa metti, metti na torop.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Mbokk yéen a ngi ñu topp ba tey ci xibaaru guddi gi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu dellu ca marché syndicat foofee, ña fay yëngu ne nag am nañu naqar xol lool ndax ñàkk jàppale goo xam ne nee na kilifa yi jàppale lu fa nekk. Nee na ñoom ñoo jéem seen i pexe ba ca rang-rang ba fa nekk, ñoom ñoo lijjanti ba fexe ba def ko fa. Loole nag mu doon naqaru xol wu Serigne Mor Lo ma leen jiite jot na koo gaaral. Ñu teewlu ko la mu dénk Moustapha Ndiaye ma fa jaaroon.
Nun amuñu yoon. Rara bi nu am noo ko liggéey ci sunu xaalis. Seen waaye la ñu fay liggéey ko 375. Monsieur sunoo defal dara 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 dara. Buntu bi nga xam ne ndox mi da ciy taa yàqu na yaxeet, luñ ci defut duñu ko am. Te lu ñuy santaane noo nga xanaa syndicat moom daa bokkul ci Sénégal wala syndicat waa Sénégal ñi yor Sénégal dañoo safut syndicat. Dégg goo député bu am syndicat ci benn syndicat, du syndicat Kaolack, du boobu Ndakaaru, du boobu feneen. Te kuy wut mbooloo ci syndicat nga ko war a wutee, kuy sàkku ndimbal ci syndicat nga ko war a sàkke. Da aw jigéen fi nekk di daan seen doole ak i gone boroom yi. Waaye nag lenn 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 loo xam ne lii daañu si jóge ñëw ne syndicat bi war nañ leen a defal nangam mbaa war na leen a defal nangam, amul. Li nu bëgg nag, kuy wutu nit boo dikkee syndicat am. Waaye bu fekkee nii lay doxee, dara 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 syndicat nit mënu ko fee am. Dañuy liggéey di daan suñu doole, yàqaluñu gouvernement dara, yàqaluñu keneen dara. Li ma bëgg mooy ñu defar buntu bi ba mu aw yoon. Syndicat bi li ci yàqu mu ne si la ko wax. Li syndicat bi di def war a def ñu di ko def, li ñu war a defal ñu dinu ko defal. Man loolu laa xam. Di laaj li nga war a laaj lalax man ñu di la defal li ñu la war a defal. Léegi nag li ma bën a bëgg mooy syndicat Touba Darou Manane bii nga xam ne sëñ Mbacke Daba Sarr moo ko jox Modou Diop, Modou Diop yëkkati ko teg ko ci sama loxo man Mor Lo. Yoon rek laa xam, moom laa ñeme. Nañ ñu teg ci yoon nu di ko def, ngeen di nu defal li ngeen nu war a defal. Déggoo li ma la wax? Maag waa syndicat bi, miiré bi maa ko defar, maag waa syndicat bi 375, 1 875 000 laa def ci diggante bi. Bi mu demee ba yàgg na mi ngi wàññiku, yàqu na bunt bi nga xam ne bi oto mënu cee jaar rek, du ñu fi jaar ba xool ko sax. Ñoom waa mairie bi mbooloo fi daje moo xam ne mii jàmm dafiy am, leneen di fi am. Du ñu dox ba mu yàgg, waaye ku fi ñëw di défendre dara amul. Ay millions moo fiy wàcc. Amul benn bis boo xam ne bii boo ñëwoon fii ñu récupérer li ñu financé ci bis bi tey lala man ay millions la ñuy tudd, ay millions. Ñëwoon nañ fi dama dañoo bëgg maire am na dañuy amuk coppaliku. Ma ne ban coppaliku? Ñu ne dañoo bëgg mbaar mu ne di fay junni weer wu dee. Ma ne leen mbaar mu ne junni weer wu dee mën naa ko de, waaye fu la neex wàccee, fu la neex def syndicat. Bu ñuy fayu junni du ñëw ci syndicat bu mag bi di ko fayu. Loolu laay bañ, ñu ne loolu du am. Yoon wañ fi njëkkee ñëw 60,000, mbaar mu ne junni, 62,000. Wajaas bañ fi njëkkee ñëw, ñu ne ma li nga bëgg da nga ko am der na. Loolee dara amu ca. Bañ jël see ma ne leen du dërëm diisu liñ ko jox, ndax liñ waxoon nag yow defu leen. Maa ngi sant sëñ Mbacke Daba Sarr, di sant Modou Diop chef du village. Ndam lu nu am ñoonu ko may, ndam lu ñu am ñoonu ko may. Waaye nun comité daal defalu nu ñaari dërëm, politicien defalu nu ñaari dërëm. Lu ma war a bañ nag danaa ko bañ.
Loolu doon kaddu yi nga xam ne kon Serigne Mor Lo ma jiite syndicat Touba bi moo ko marché syndicat Touba ba moo ko doon na leeral ci jafe-jafe yi ñu ngi koy dund ak ñàkk taxaw guñ ne kilifa yi fi teewal mairie bi ñoom seen du lenn loo xam ne kon jàppale nanu leen ko. Ñu waxaat ci màggalu Serigne Abdou Khadre gi démb moom la ñu yendoo. Ñeenteelu xalif général des Mourides lañ doon fàttaliku sànq ci bëccëg. Jot ngeen teewlu Abdou Karim Fofana mi kàddu gouvernement bi dikkoon ci turu njiitu réew président Macky Sall. Ca jotaay boobee mu doon amal nag, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre tontu na ko, yëkkati kàddu yu bawoo ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, sant ak gërëm kooke di njiitu réew mi ci taxawaay bu amal na ko ca. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre kàddu yu fesal na ko ci loole di délégation bu ñëwoon nañu kon ci siyaar boobee ñu fa doon amal ci wàllug lii di màggal gi nga xam ne kon doon nañu ko fàttaliku Serigne Bassirou, doon nañ ko fàttaliku kon kii di Serigne Abdou Khadre Mbacke nekkoon kon ñeenteelu xalifa général des Mourides. Kàddu yi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ñoo àndandoo teewlu ko la mu fesal ci kanamu délégation gouvernement bi.
Mu mel ne kon dañ ci am jafe-jafe, dinañ ci dellusiwaat. Laata loolu ñu dem ci xalif général des Baye Fall, moom itam yónnee woon foofu délégation foofee ci kanamu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr. Kaddu yu fesal nañu ko fa ci kanamu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr, délégation xalif général des Baye Fall ci màggal googu yi nga xam ne kon moom lañ doon fàttali ko Serigne Abdoul Khadr Mbacke. Ñu àndandoo teewlu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Moussa Fall Falilou mi ngi bëgg a joxe ay kàddu, waaye ne mi ngi koy tàmbalee ci murid yi fi daje yëpp. Nee na ñun ñi fi daje genn kàddu rek lañ yor, waaye nag ci bu neexee lay doon. Kii ñu fekk di turandoo Cheikh Mouhamadul Bassirou wii di Cheikh Mouhamadul Bassir moom Serigne Touba Serigne Abdou Khadir Mbacke. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu yàggal sa dund te wéral la. Ñun murid yëpp, Serigne Moussa Fall moom sëñ Modou Aminta nee na dañ laa ameel bor. Nee na ku daje yow ku nekk war naa wax ak yow, war naa def ak yow, war naa jëf ak yow, ndax li nga ñu yoral ñun murid yi. Te kër gun dem fekk la fa. Bu dee murid boo xam ne ak xama mat na, murid moom nee na du bon mukk, day xamadi rek. Waaye yow mi nga xam ni yow la Serigne Touba tànn, def la ngay jëwriñam, kër Serigne Touba goo mën a dem, lii mu la def moom jëwriñu Serigne Touba ji, ñépp a ko ko nangul. Nee na ku ŋàbb sa addiya yem ci Serigne Bassirou, ñu def ko muy jëwriñu tool bii, jox ko ko rek. Dafa am kàddu goo xam ni ba ko Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Mbacke daaneelee, sa waajuru tedd wa, ñoo ngi ñaan su borom mu dolli ngërëmam ya. Soo ko déggee rek xam ni ndekke ab tool kenn waru caa def loo xam ni jëwriñu tool ba yëgu ko. La borom tool ba di xeej xeej, waru caa def dara ci lu dul da koo yëgal kam ni yaay jëwriñu tool bi. Kon ñépp a war a yëgoo yow sëñ Basiru. Nga xam ne ku ñëw ci yow daal yem ci dëpp, buñ ko ca bàyyee. Dëgg nag Mbàkke boo ko déggee mooy liñ ca xam bakku dong nag. Waaye nee boo demoon ci église ba duñ dëggal alxuraan, waaye du tee alxuraan doon dëgg. Te fekk des ko caa bàyyiwul rek. Waaye ku ca bàyyi lii sëñ Moustapha wax, dëgg la wax de nee na. Ku ko nangu ak ku gàntu. Kon nag ci turu Kenn ngi nii taxaw.
kenn ngi taxaw. Nekkal nu fi.
Nekkal ñu fi.
Di suñu Daam Sooda.
Muy sëriñ Daam Sooda.
Di suñu rakk joo xam ne.
Di suñ rakk joo xam ni.
Bis bu ne.
Bis bu nekk.
Nga gis rakk joo xam ne.
Nga gis rakk joo xam ni. La dal Cheikh Bassirou ko dal.
Day am rakk joo xam ne.
Da ngay am rakk joo xam ni.
Day sonal mag ya.
Day sonal mag ya.
Huit.
Huit.
Moom moo dox suñu
Nee moo dox suñu diggante sëñ Daam Sooda.
Kenn noppalu danoo sonal.
Fi na noppaluwun danoo sonal.
Waaw, danoo sonal lool.
Danoo sonal lool.
Kon nag bu ñëwee fii.
Kon nag bu ñëwee fii.
Ñu tànn ko ci kër Seex.
Ñu tànne ko ci kër Seex Ibra Faal.
Mu ne fi.
Mu ne fi.
Loolu doyoon na.
Loolu doy na sëkk.
Képp nag.
Képp.
Lu wax lu ne.
Lu wax lu nekk.
Moom la ko waxal.
Moom lañ ko waxal.
Moom itam lu mu wax.
Moom itam lu mu wax.
Ñun la ko waxal.
Ñun ñi la ko waxal.
Lu mu def fii.
Lu mu def fii.
Ñun la ko defal.
Ñun la ko defal.
Waaye lu mu def fa mu ne.
Waaye lu mu def fa mu nekk.
Fan
Fan nekk ñun. Moom lañ ko defal.
Kon Seex Basiru.
Kon Seex Mamadou Bassirou Mbàkke.
Ci turu Sëñ Fallilu.
Ci turu Sëñ Fallilu Fall.
Sa xarit ba.
Sa xarit ba.
Di sa soppe.
Di sa soppe.
Ab soppe gën a foo xarit.
Ab soppe moo gën a for xarit.
Di sa taalibe nag.
Di sa taalibe nag.
Ak turu kilifaam ga.
Ak turu kilifaam ga.
Sëñ Seex Fall.
Sëriñ Seex Fall.
Moom Sëñ Modou.
Moom sëñ Modou Moussa Fall.
Sëñ Seex Njaay.
Muy Sëriñ Seex Njaay Mbeng.
Ak turu ka nga xam ne.
Ak turu ka nga xam ne nag.
Lu waay def ci bis bi.
Lu waay def ci bis bii.
Moom la ko def, moom la ko defal.
Moom nga ko defal.
Muy jëwriñ Seex Fall.
Muy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Modou Moussa.
Cheikh Modou Moussa Fall.
Sëñ Amdi Fall.
Sëriñ Amdi Fall. Moom sëñ Modou Fall Mbenda.
Yàlla su moom yokk seen dund.
Yàlla su borom yokk seen dund yi nag. Te wéral leen.
Maa ngi lay siyaare ci bis bi.
Mi ngi lay siyaare ci bis bu tedd bii.
Ñaan suñu borom.
Di ñaan Yàlla suñu borom.
Cheikh Modou Bassirou.
Cheikh Mamadou Bassirou.
Ab jaam bi.
Ab jaam day.
Mën la am lu weesu.
Mën la am lu weesu.
Lam bëgg.
Lam bëgg lépp.
Kon li nga bëgg Yàlla.
Kon sëñ Bassirou Mbàkke, li nga bëgg lépp Yàlla nga ko am. Loolu rek lan la mën a ñaanal. Ñun murit yii. Seral nga suñu xol. Guy.
Dalal nga sunum xel. Sun njortu rafet na.
Wér a wér.
Bu wér a wér de.
Lii nga nu ngëbal.
Lii nga ñu ngëbal.
Ngëb ko bu dër.
Ngëb ko bu dër. Sun digganteeg sëriñ bi.
Yàlla na loola yàgg.
Yàlla na loolu yàgg ci yow.
Yàlla ki la dénk xalal ji.
Ki la dénk alal ji.
Yàlla nga laq ngërëm.
Yàlla na nga làq ngërëmam.
Noonu mu nga yor.
Waaye ñun murid yi nga ko yoral it.
Yàlla nga laq ngërëm.
Yàlla na nga làq suñ ngërëm.
Ngërëm mu yi baax na.
Ngërëmul murid yi baax na.
Yàlla nga ko Day bañ wax ji dem dem rek.
Yàlla na nga ko am, Mbàkke. Nee wax ji day bañ muy dem di dem rek.
Xam nga li ñu wax.
Nee lii mu wax.
Murid yi su neexoon.
Murid yi bu leen neexoon.
Ku nuyoo dem na.
Ku nuyoo daa jug dem.
Yéen la wax wax ji.
Nee yéen la waxal wax ji.
Bu ko kenn sonal dara.
Bu ko kenn sonal ci dara. Ñoo ngi sant bu baax Mbàkke tey gërëm.
Loolu doon kàddu yi délégation xalif général des Baye Fall ci démb. Kon ñu doon siyaar yi kooke di Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdou Khadre ci màggal gu ñu ko damal. Sànq doon na leen ko wax, délégation gouvernement bi sànq ci bëccëg yéen ngi doon dégg kii di Abdou Karim Fofana, ministre, moom moo jiite, moom mooy kàddu gouvernement bi. Kon moom mooy kàddu gouvernement bi jiite woon délégation ba. Ba mu egsee itam nag, jotoon ngeen a dégg ci bëccëg kàddoom. Ba mu waxee ba daaneel nag, kii di Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre rafetlu nag teewaay beeg délégation bi gouvernement bi yónni, waaye itam jottaluwaale ay cant ki ngërëm yu bawoo ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou jëm ci njiitu réew mi, président Macky Sall. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ca jotaay ba kàddu yi la fa yëkkati, ñu àndandoo teewlu ko.
Ministre Abdou Karim Fofana ne yaa mbooleem délégation bi nga àndal bépp, te buñ ci tuddee ministre Gallo Ba, tudd ci ministre Isaaxa Diop, ne tudd ci jarbaatam bii di doomam muy Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, ne moom kat ñaari cër la ci am, ne di ko nuyu bu baax, ne de la région bu Diourbel ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam, ne di nuyu nag Talla Sylla, ne comme ni ma ko waxee léegi rek noonu la demee. Kon Abdou Karim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la yóbbantim nuyoo akuk cant ak ngërëm ci président. Ne président di ko sant bu baax ci taxawaayam ci réew mi, ne di ko sant taxawaayam ci dëkku Serigne Touba bi. Ne ñett yi nga lim yëpp, lu ci ne jàpp na ni moo ko jëkk a yëg. Bu dee autoroute bi, maak sëñ Sidi Maxtaar la ko jëkk a wax. Booba sëñ Moustapha doomi Cheikh Sidi Maxtaar mi ngi toog ak Cheikh Baara, yàlla na ko yàlla yërëm, ak Cheikh Ndiaye. Ne boo projet bi yeggagul sax, xalaat la woon. Kon loolu ba yàlla def muy jëmm, mu xam ci état bi mu jaar yëpp ak yéen a jëm ca amoon ak ni mu amele njëriñ dëkk bi, muy jëf joo xam ne nag ba dinay tukki, ne du gaaw a raaf de. La ca dolli ko waat, hôpital bi nga tudd, yàlla def na mi ngi koy wax waa kër hôpital Cheikhul Khadim bi ñu fi ñëwee barki démb, ne yàlla dafa def CRD màggal gi nga xam ne président day doog a gagné réew mi, booba lay fàttali ca waxtaan wa waa hôpital Matlaboul Fawzayni jafe-jafe yi ñu am ci situation bi ni mu néewee, nga xam ne hôpital Sénégal yëpp moo ci gën a néewle. Donte le démb nag directeur bi ñëwaat na fi ak sëñ Xaadim di ma xamal ni soppikuwul ba ndëgë ni. Ca biir waxtaan wa nag ca la ko wax ni ko loolu jaaduwul, waaye man li may xalaat sax Touba benn hôpital dafa tuuti, comme am naa yéene def fa projet boo xam ni hôpital bu mag lay doon. Kon mooy lii am tey. Ba ca desit mooy mbeddum 30 bi Abdou Karim wax, yàlla def na moom ci kattanu yàlla bi fi Cheikh Mamadou Lamine Bara nekkee sëñ Touba doon na ko xalaat, waaye yàlla dogal jotu koo def. Bi sëñ Sidi Maxtaar ñëwee 2010 Ba 2012 nag moom mu yegsi ci nguur gi, xalaat bi ci moom mii la jëkk a jógee, wax ko ko, muy teel ko ba Yàlla def na sax ndax mooy sama projet sëñ Bas bi. Kon Yàlla def na bu demee ba sotti ñëpp ciy bég, waaye Cheikh Modou Bassir ne moo ci raw. Ne booba la taxoon ma xalaat ko, daa bokk ci natt bu njëkk ba nga xam ni Cheikh Mamadou Fadal moo ko santoon sëñ waajuru sëñ bi, mooy corniche bi njëkk ci dëkk bi, muy loo xam ne bu amee deesu nu quartier sàngam la jëm wala kër diw la jëm, waaye dëkk bépp koy jëriñoo. Ne yooyu rek doyoon na ko sëkk, te mooy li ci gën a tuuti. Ak nag fonk gi mu fonk sëriñ bi, jox ko cër ba lépp lu mu ko wax, lu mu ci mën dana ko def, lu mu ci mënut dana ko yéene. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal la sëñ Tuubaa daale woon ci ni ku ma liggéey, képp ku ma liggéeyal te ëllëg rek tax, Yàlla sana boroom dana la boole ci ña ko gën a jege. Ne képp koo xam ne nag, koo xam ne dangaa ñëw ci man te àdduna tax laa jógit, sunu borom dana la teral giirug sag dund. Kon nee ko na rafet njort, ndax loolu waxi sëñ Tuubaa la. Loolu mooy képp koo xam ni ñëw nga ci man te àdduna taxoon laa jóg, Yàlla dana la teral ci àddina ji. Kon nee ko na xelam dal, mu wóor ko ni Yàlla dana ko dimbali, Yàlla dana ko teral giirug dundam. Te la ca dolli ko it mooy kere bi mu waxee waxam ji, sëriñ bi wax Seex Mamadul Muntaxa wax ko ni ko dama ko bëgg a jot ngir ndokkeel ko. Mooy kere bi Baay Faal yi def sikurulaahi ba sëñ bi duggee ci biir, ma jox ko ko téléphone, sëriñ bi sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Baat yi mu jëfandikoo nag la ma ca mën a wax, nee na ko maa ngi lay kañ bu baax, na nga xam ne am nga ndam. Ni ko li ca kanam it mooy dàq li ca ginnaaw. Daal ni ko Cheikh Mountakha ni président Macky Sall wala rek gi ma fasanteeg yow, léegi fekk sama bakkan a ngi noyyi, day yokk waaye du wàññi ko. Loolu doy na sëkk. Nekkoon mi ngi koy ñaanal bu baax, li ko sëñ bi seereel doy na sëkk, doy na sëkk. Jërëjëf Mbacké.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Loole fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay bi ak ci wàllu machine bi. Askan ci déglu bi rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Lu soxal liggéey Touba ca kanam boobee mu tàmbali ni ki tey ngir rek defar yenn tuyau yu toj yi ngir jàppale ko waa Maawu Rahmati. Incha Allah rabbi, yeneen jotaay xibaar dañu jokkoo ak jëwriñ yi nga xam ne kon ñoo saytu liggéey bi ni nu ko defoon ci bëccëg ak mbayteen. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Yéen a ngi ñu doon déglu ci bande FM bi 103.5 di 103.5, waaye itam ci internet bi www.sunfm.com, ci rajo bi, télé bi www.a2itv.net, wala itam ci YouTube UCAB TV live. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na nu defal fanaanum jàmm. Jërëjëf mbokk yi, ci kanam tuuti bu 21h jotee incha Allah, seen émission gàncax gi ñu doon amal gaaw bi ñu weesu danañ leen ko tollantuwaatal. Serigne Saliou bopp lañ ci àndaloon. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam.
Radio UCAB FM.
103.5.
La radio au service des populations.
Nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM.
103.5. UCAB FM fii ci Touba Ndam 103.5.
UCAB FM, la radio au service des populations. UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, Université Cheikh Ahmadou Bamba.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam.
Radio. UCAB FM.
103.5.
La radio au service des populations.
Nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM.
103.
تركت ما كان لي.